Ne teewee na ndaje mi balaa ko ministre bi di tëj, ñu dellu siwaat.
Mburu mi dañ ci njëkkoon a wàññi 3 dërëm, moo waroon jar 32, waaye ñu yokkaat ci 2 dërëm, kon léegi 30 lay jar. Amadou Gaye di président association bu boole boulanger fii ci Sénégal nag ne état kay def na li muy def ba pare, waaye nag naam dañ ci méngoo, waaye leneen mën na cee am.
Ñun nag ba ñuy waxtaan ak ñoom, ñu nag waa RBS, ba ñu fa demee dañu ko ñun de 6500 francs mooy njëg bi nga xam ne boo ko wàññee si farine bi, boulanger yi duñu am problème. Tey ñëw na mu ni moom mënul def 6500, 4000 la mën a yem, ndaxte dafay subventionné boobaa 160 millions par jour. Mu ni fii laa mën a yem. Ñu ni ko boo ko yemee fii rek te jàppalewuloo leneen boulanger yi, jàppal ni four yu bëri dañ tëj. Du ñu nangooti, ñun du ñu encaissé TVA si mburu mi, kon nag du ñu nangooti di fay TVA si leneen ak leneen.
Njëg yu bees yi ba ñu koy joxe wala ñu koy waxtaanee, boolewuñ ci ñu bari ci ñi mu gën a concerné. Aliou Ba di président association boutiquier détaillant fii ci Sénégal ne lii moo waral nag ba ñoom tamit ànduñu ci, te sax nguur gi bàyyiwul xel lu baree bari ci buy wàññi njëg yi.
Frais d'emballage, saa soo ko bàyyiwul xel ci détail bi rek, yaa ngi koy jaayloo à perte. Transport bi aussi, yooyu yëpp ay paramètres yi nga xam ne état chaque fois ñu ngi naan ko na ci tenir en compte. Li metti nag mooy dañ leen di laaj benn mbir, benn 1500 wala benn 2000, ñu bañal ñu ko, marché noir am, yenn ci commerçant yi am sax lu ëpp loolu.
Guillaume Manson, directeur général de la Compagnie sucrière sénégalaise, moom it naka noonu ne suukar si buñ ko defee tey 120, te ñoom ñu dal di proposé woon 125, te sax mu ngi doon jar lu ko ëpp laata tey, te nit ñaa ngi ko doon jënd.
Parce que même
Xam ngeen ne yàggul suukar bañ ko fi homologué 130, am ñu ko doon jaayee 140.
700 francs.
Njëgu dund gi nañu ko wàññee, rawatina mburu mi. Boulanger yi nag di ñaan nag gouvernement bi laata mu jël arrêté, mu fexe nag ba conseil boobee mu amal ko ba ci biir région Sénégal.
Ñoo ko déggandoo. Leneen li nga xam ne xëy na bokkul ci reportage bi rek te ñu mën ko ci yokk, ministre bi wax na pexe yi nga xam ne moom la ñu mën a def ba wàññi bi mu doon lu réel, produit itam disponible ci ay magasin témoin. Dem na sax ba wax ni danañu dekkalaat Sonadis. Xëy na loolu dinañ ci waxtaan, ndax xëy na suma gan yi, xaw ma ndax ñoom fekkee nañu jamonoy Sonadis am déet. Maam mbégte di fi dalal Alioune Ba, di bokk ci Association nationale des boutiquiers du Sénégal. Ñoom ñoo nekk ak consommateur vraiment ci koñ yi, ci gox yi, ci gox-goxaat yi, ba lépp luy produit di mën a yegg ci consommateur bi. Butiku quartier moom xam nañu ko. Feggoo ci waxtaan wi ak Alassane Lay Sow, Forum des jeunes consommateurs ak it coordonnateur des consommateurs des ruraux. Ñu am mbégte di leen fi dalal. Si amoon nañu yéene nag ministère bokk ci waxtaan wi, xëy na du ñàkk ñu mën a peut-être dugg sax au téléphone. Xam naa ni jot moo leen ko mayul. Wax dëgg fa Yàlla, wane woon nañu seen yéene mën ñoo dabu ci waxtaan wi, terewul peut-être lu mën a nekk la. Alioune Ba, Association nationale des boutiquiers, yéen luy seen wàll ci waxtaan wi? Lu ñu dogal rek ngeen appliquer ko, wala dafa am loo xam ne aussi du mën a tegu ci seen kaw pour ngeen appliquer ko ci njëg yi pour mu wàññeeku? Lan ngeen déggee ci mujjanteelu waxtaan wi ci loo xam ne nii xëy na mën na nekk ak lu mënul nekk ci yéen ñi boutiquier?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdoulaye, monsieur Cissé, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama co-débatteur bi, monsieur Sow.
Alassane Lay Sow.
Alassane Lay Sow, di nuyu mboolem ñu ñuy déglu ci RFM. Am nag vraiment tey, depuis bi ma déggee prix yi tukkee ci ministre bi ba léegi, sama yaram bi dafa mel ni lu simmeeku. Lu tax mu simmeeku mooy que dafa am régime bu bees bu ñëw, am slogan bu mu indi, mooy jub, jubal, jubbanti. Soo ne jub, jubal, jubbanti, ñun à chaque fois dañ leen waxoon nañ leen jël mot bi nekk ci ginnaaw teg ko ci kanam ngir nit ñi mën a jub jubal. Dañuy jubbanti mbir mi ba pare. En réalité, commerce bi ci jëm boppam lañu waroon jubbanti balaa ñu naan ñëpp nañ jub pour mun a jubal. Je m'explique parce que dañ ne Conseil national de la consommation muy benn ndaje bi nga xamante ne mbooleem acteurs yi ba ci consommateurs yi dañuy ñëw wax seen xalaat. Boobaa nag nit ñi dañ leen war a bàyyi xel ca la ñuy wax. Waaye amaguñu Conseil national de la consommation. En réalité, maanaam ñëw nañu ñu créer ñu ay prix taille mesuré ci ñoom, ñoo xam ban nan dañu xalaatee, tegal ñu ko ne ñu dañ koy appliquer par force. Lii du Conseil national.
Ndaje mi kon yéen bi ñu tëjoo di waxtaan pour yéen, Dañ leen yëg rek li nga xam ne moom la ñu bëgg a def, mais jàppuñu ci seen xalaat ci pexe yi nga xam ne yéen taaj ngeen ko fa.
Waaw, xam nga tey ndaje bu mel
Parce que ndaje mi ni mu demee, ubbi nañu. Waaye après am na huis clos ngi ngeen tëju ci seen biir. Après aussi ñu yaatal li nga xam ne ministre bi nee na loolu la ndaje mi déggoo, Conseil national de la consommation bi déggoo.
Non, huis clos moom, ah, bu amee ñun bokkuñu ci ñun. Bu dee huis clos yi mooy li nga xamante ne moom ñi demoon primature ak ñi doon waxtaan, ñun fekkee wuñ loolu. Te man mënuma nangu ne nit ku xamante ne moom moo gën a nekk proche, c'est le maillon le plus proche de la population, comme ni nga ko waxee. Nga xam ne moom mooy seetu bi. Kooku mënoo jël benn mesure fii ci commerce Sénégal te initié woo ko wala boole woo ko ci mu wax ci xalaatam. Mais ñun, à notre grande surprise, chaque fois nii la doon demee. Kon rupture bi nit ñi di wax, ñun gisaguñ ko.
Mais boutiquier bi, lan moo tax mu jafe ci moom appliquer wàññi prix yi? Parce que wàññi bi, xëy na ministère bi jàppul ni rek ci ndodd boutiquier bi lay tegu, mais ca fa ñuy jënd jee, ci importateur yeeg yeneen yeneen, ci ñooñu la charge bi di tegu, bañ a tegu ci kaw boutiquier bi. Wala demeewul noonu?
Xam nga, monsieur Cissé, maa ngi wax ne sama yaram dafa simmeeku. Lu tax mu simmeeku mooy jamono juñ toll nii wax dafa diis, dafa metti, ndax benn demande nationale bu amee, ñëpp bëgg ko di ko xaar ngir ñu wàññi ko ba pare. Ñun aussi ñuy prôné loolu, parce que ñun dañu am benn slogan: le bien-être de la population et du commerce. Nit ku xarañ, ku xelu, dafay xam ne askan bi bu sonnee, moom dootul def chiffre d'affaires. Parce que ñun bu fekkee askan bi jëndatul ni mu war a jëndee, ñun li ñuy jaay day néew, parce que ci ñoom rek nañ am, ñoom ñooy suñ source d'argent, ñoom rek ñoo ñu mën a.
Yow, en clair, wàññi bi da nga yaakaar ne ci seen bénéfice lañ ko jëlee?
Non, dama bëgg expliquer nag, maanaam soo demee ba xoolaat sax, da nga naan ñii dañoo jaxase marché bi, wala sax dañoo indi yokk, wala dañoo gis ne boutique détaillant am na lu mu doon am, ñu dindi ko. Je m'explique, parce que man mënuma concevoir ñun ñu ngi doon jaay avant lii di ñëw, avant ñoo def lii, ñoo fixé prix. Xam nga ñaan lañ doon jaayee ceeb fii ci Ndakaaru? 400.
Le kilo.
Le kilo. Ñi nga xam ne ñoo ngi ëppal, ñu jaay 425, mais am na ñu doon jaay 400. Diwlin dem nañ ba jaayee ko 900. Waaye yow léegi, yow consommateur bi, yéen consommateur bi, nañuy daggal ay prix, wala ñoom dafa am leneen lu ñu, à la limite dama dem sama du ma comprendre. Dafa mel ni importateur yi dafa am lu ñu leen di imposer, wala dafa am lu ñu leen war a fay, il faut ñu am fu ñu ko jëlee.
Ñu fàttaliwaat prix yi ministre bi annoncé.
Waaw, prix yi ministre bi annoncé, ceeb bi dafa ne ñu bu la neexee ñu commencé dikk ci importateur bi muy 18 750, grossiste bi mu ne 18 950, demi gros bi mu ne 19 250, prix détaillant bi mu ne 410. Huile mu ne 18 500, gros mooy importateur, grossiste 18 750, demi gros 19 000, mu ne détaillant bi 1000 francs le litre. Sucre mu ne importation 27 900, mu ne grossiste bi 28 300, mu ne demi gros bi 28 850, mu ne détail bi 600. Ma ñëwaat ci diggante demi gros bi.
Boo taxawee ci ceeb bi rek, na nga ne daan na jaayee sax 400.
Xamul tax, parce que dañ doon jëndee 18 750 Dakar fii.
Kon yow da ngaa jàpp ni wàññeekuwul?
Non, mais dañu déggoo li ma la, dafa yokku.
Waaw, dafa yokk quoi.
410 lañ ñu wax.
Waaw.
Léegi lan moo indi nit ñi ne dañoo bëgg ñu wàññi, ñu mujjee sax far def li nga xamante ne yokk la mujjee am?
Yokk.
Man dama comprendre dul, c'est que à la limite man dama xamul ñun ban Sénégal lañ nekk.
Maa ngi ñëw léegi. Alassane Laye, réalité marché bi, est-ce que li mu wax nii la, est-ce que consommateur bi daan na gis fu mu jëndi jee 400, tey ñu ne 410 la, kon moom yokk lay doon ci moom? Lan mooy réalité wu li nga xam ne moom lañ waxtaanee tey te mu war a feeñ ci consommateur yi?
Waa, gannaaw bi mu leen sant di leen gërëm, di santaat consommateurs yi, di masawaat encore consommateurs yi, di wax ne tamit gouvernement bi dañ am yéene ak bëgg-bëgg ak te bëgg a respecter seen kàddu ci offre politique, mais offre économique bi nga xam ne moo présent nekkul réalité bi par rapport ak offre politique bi mu joxe woon. Kon nag am nañ yéene, mais nag yéene nag dafay fekk mu war a mat, parce que li ma loolu laa wax, ma ne leen ñu ngi togg ceeb bi, mais ceeb bi ñoragul, dañ ko war a bàyyi muy baar. Xam nga ceeb moom bu baarul rek, neexaay bi dafay des.
Mais yow miy consommateur, bu weesoo layal leen wala bañ leen a layal, yow miy consommateur, li génnee tey ci ndajeeb Conseil national de la consommation?
Waaw. Waaw. Non, man li fi génnee, li gouvernement bi annoncé, doonu loo xam ne foofu laa ko doon xaare, parce que te man sama bopp neew naa annoncé nañ de seen bëgg-bëgg la ñu wax de, mais bu ñu wootee conseil national jubóo du si am, jubóo du si am. Man xam nga fi ñu toll nii jubóo amul de, mais ñoom ñoo am seen bëgg-bëgg, seen yéene.
D'accord, mais Dinañ ci ñëw léegi, parce que état bi wax na ni mu ciy demee, parce que loolu moom.
Lu mënatul ñàkk la. Nee na ñu à partir de lundi 24 la ñuy appliquer prix yi.
Waaw.
Te état wax na nu mu koy appliquer.
À Dakar. Waaw.
Mais li nga xam ne moom la ñu annoncé ci proportion prix yi nga xam ne mën nañu ci jaaraat.
Waaw.
Lu doy association de consommateurs yi la am déet?
Non, xam nga bu fekkee ne daf ce sera applicable, mais ce sera bénéfique pour les consommateurs.
Waaw, non, ma question.
Waaw.
Li ñu annoncé tey en tant que association de consommateurs, lu leen doy la wala da ngeen naan mënoon nañoo gën a wàññiwaat?
Waaw. Waaw.
Wala du lu ngeen
Mënoon mun non, mënoon na gën a baax nii bu ñu joxoon acteurs yi seen cër.
Mënoon na gën a baax ni, c'est-à-dire mënoon nañu gën a wàññi.
Ça veut dire que mënoon nañ gën a wàññi te par exemple bu ñu joxoon Conseil national de la consommation cër bi, parce que wax naa ko, nee naa ne cër bi newul na primature lañ ko war a.
Mais Conseil national de la consommation boobu aussi ñu wax ko, ñi fa nekk ñëpp, ñi fa acteurs yi fa nekk yëpp aussi intérêt yi bokkul, ah, parce que intérêt importateur bi bokkul ak intérêt boutiquier bi, bokkul ak intérêt keneen ki.
Mais waaw, Mais waaw, mais
Donc munoo wax comme si ñëpp ñi nekk foofu wàññi la ñu bëgg.
Non, di question wa
Parce que wàññi bi ça dépend ci bénéfice kan lañ koy jëlee. Bu dee état bi mooy nangu renoncer ay taxam, xëy na du tegu ci importateur bi.
non. Waaw.
Waaye ni ko Amadou Gaye, président des boulangers, waxee ci extrait bi, ci ne ñoom fayuñu TVA, donc bu état ne day renoncer ci TVA, ñoom xamuñu ban TVA la.
Waaw. Waaw.
Donc ñoom jàpp nañ ci seen bénéfice la ñu jël wàññi bi.
Waaw, xam nga loolu tamit dafa war a leer fan ban TVA bi, ndax si farine, si blé bi lay si, par exemple à partir de l'usine fa lay renoncer TVA bi ak droit de douane bi, wala TVA bi si farine bi muy jaay pour boulangerie yi, parce que ñëpp mosul am TVA sax. Farine boulangerie yi ñëpp xam nañ ne dañ ko déclarer produit social. Mosul am TVA, mosul am TVA. Mais problème bi, xam nga problème bi di foofu gi nga problème farine bi tey. Wax naa leen ko sax, nee naa leen 200 grammes moo nekkoon li ñu mujjoon a fixé, mu nekkoon 175, 200 grammes.
Pain bi ah.
Pain bi lañ ko jàppoon 125 grammes pour mu war a jar 100 francs. Jàppoon 65 grammes war mu jar 50 francs. Jàppoon 230 grammes pour 200 francs, mu ñu tuddee ko pain spéciaux. Boo xamante ne imposé wuñ ko benn boulangerie mu defar ko selon demande bi foofu rek mun na ko defar. Mais yi nga xamante mooy yenu maanaam te nga xam ne dañ ko impose pour mu defar ko, mu nekkoon ñetti.
Bu 175 bi surtout moom la ñu nit ñi di gën a jënd.
Surtout moom la nit ñi di gën a kii. Mais li ma gis mooy dañ ñëw wàcc poids bi def ko 190 grammes. Kon ça veut dire que man relativement bi ma xam nga wax naa ko, nee naa ko dafa mel ni yéen dërëm ngeen wàññi. Parce que te dañ ko daan calculer, dafa am lu ñuy wax
Rapport poids ak prix.
comme prix dañ ko daan def, dafa am structure boo xamante ne moom la ñu comité technique du secteur de la boulangerie, boo xam ne ñun ñëpp acteurs yi dañ fay nekk, ñu toog ñu calculer mburu mi gramme par franc. C'était 2 grammes par franc. Léegi boo ko retabilisé da ngay gis ne que ñoom dañoo wàññi poids bi pour mën a génn, pour mën a am seen ma dabu dabu.
Dabu ko feneen.
Kon bi ñu calculé dama ne kon dërëm ngeen wàññi si mburu mi kon.
Yéen moom mënoo leen wàññi ci PC bi pour dabu tamit li nga xam ne mooy bénéfice bi ngeen war a am. Te yéen est-ce que boutique yi da ngeen jàpp ni wàññi bi ñu annoncé nii dafay am lu muy dindi ci seen bénéfice?
Waaw, xam nga Cissé.
Concrètement, prix wu ceeb bi war a jar 400, est-ce que ëllëg wala lundi boo ko waree jaay 400, moo xam ci stock bu njëkk ba la wala ci loo war a am la, est-ce que da nga yaakaar ni ci sa bénéfice lay jóg la wàññi boobu di jógee am déet?
Waaw, xam nga léegi-léegi dama laa wax ne la dañ doon jëndee lu gën a yomb. Fi mu ne nii fii ba lundi mun nañ continuer di jaay prix boobu.
Mais xëy na quand même c'était pas la majorité des boutiques yu doon jaayee peut-être 400, xëy na quand même doon nga wër pour
Non. Léegi
Mais xam nga déjà ceeb
gis 400.
léegi man.
ceeb déjà dafa amul si marché bi stock bi waral ñu prix bi di jar. Te bu fekkoon ne ceeb dafa am comme ni pomme de terre, soble bi amee woon, xam nga foofu prix libre la, kenn fixé, kenn laalo, dañ ko bàyyi mu jaay boppam. Xam nga ñoom li ñu war a ni liggéey fi ñu toll ni prix bi ñuy fixé mooy ceeb bu ñëwagul, suukar bi ñëwagul.
Waaw, mais ministre wax na ni am nañu maîtrise ci stock yi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw.
Mais loolu kañ lay ñëw? Ba pare ça veut dire que kon stock présent yi nga xam ne moom la yenn commerçant yi am, te ñoom wax nañ ko, nee nañ mënuñu fay seen droit ba pare.
Voilà, léegi nañu xaar Alassane. Alioune, techniquement.
Waaw Aliou, waaw, xam nga léegi-léegi, xam nga léegi-léegi Cissé.
Aliou, techniquement, techniquement, Aliou, Aliou, nga bëgg ñu concret.
Waaw, ok.
Techniquement, lundi mun nga jaayee 400 am déet?
Waaw.
Boutique Sénégal laay wax quoi, globalement.
Waaw, léegi bon, pas boutique Sénégal yëpp la ñuy wax 400, bon, prix Dakar lañ joxe gum, peut-être prix Thiès dina changer ak yeneen régions yi.
Prix Dakar, exact.
En fait, c'est que léegi-léegi dama la wax ne la ñun dañoo nekkoon di liggéey ci jàmm. Ñu amoon prix yu ñu fixé loon yu nga xam ne Am na léegi, xam nga, nga baal ma sax ma defaat beneen digression bu ñaaw. Tantôt da ngay sentir ne dañuy naan wàññi nañu suñ sukkandiku ci prix yi passé yu ñu homologué woon. Par exemple diwlin bi dañ ne woon nañ jaayee 1100. Loolu nañ mujjee woon. Léegi ñoom bu ñu ne dañ jaayee 1000 francs, wàññi nañ foofu. Mais am na foo xam ne da ngay laajte ñoom ban wàññi nañ wàññi. Comme ceeb bi dafa nekkoon marché noir. Demoon na ba 450, di def 425, di commencé di def en tendance baissière. Ñu commencé di ko jëndee ay 18 500. Gis nga bi mu yeggee 18 500, nit ñi dañ doon jaay 400 ba 425. Mais dès lors que ñoom ñu ne dañuy yokk, bañ demaatee ci marché bi rek, gars yi dañoo yokk seen, dañoo commencé di yéegal prix bi. Léegi Waaw, grossistes yi commencé di yokk.
Bañ ne dañuy wàññi.
Léegi grossistes yi, lu tax ñoom yokkuñu woon? Dañ ne woon tekk ñuy jaay, affaire bi di wàcc, ñu jékki-jékki rek wa à chaque fois bu ñuy fixé prix ñëpp yokk. Mais kon nañ bàyyi fixation des prix yi. Yow saa boo fixé prix marché bi bu amoon tendance baissière, nga jékki-jékki rek grossiste bi ne comme dañuy wàññi, xaaral ma kii.
C'est-à-dire dañuy bëgg ñu jël repère ci prix bu yokk bi nga xam ne bu ñu ko wàññee tamit du dabbu fa nga xam ne fa la tolloon.
Non, gis nga Cissé, bu loo amul mais mise balaa nga naan naam da nga fay ne. Man yàgg naa leen wax ne leen dañuy sonal suñu bopp rek, waaye tant que li nga xamante ne on est toujours dépendant de l'importation.
Waaw, mais Alioune, foog njëg yi yokk nag, foog njëg yi wàññeeku.
Njëg li wàññeeku na. Waa léegi njëg li dafa wàññeeku. Dafa wàññeeku woon ci diwlin bi. Nee naa la diwlin bi ñoom boole peut-être c'est après bu wootee dana la confirmer ne am na ñu commencé woon jaay 900. Waaw, li tax léegi ñun ñu jékki-jékki rek jaay 900 te ñu fixé woon ñu 1100 francs? Lu tax nit ñi duñu posé question ne bi dikkee détaillant biñ ñaan moom bëggul wàññi, te c'est pas vrai, ñoo gën a bëgg wàññi parce que ñun ci loolu nañ nekk. Mais bu fekkee ne yow la nga ñu nar a wàññi daf ñuy yóbbu ci jaay à perte, duñ ko nangu. Léegi nag ñun mun ñoo naan dañuy def face à l'état, mais ñoom moom suñu bopp, ñoom moom suñu xaalis.
Mais Aliou, suñu Mais suñu la suivre, wàññi bi gouvernement annoncé.
Léegi dafa am lenn lu ma bëggoon. Waaw.
Yow jaayuloo à perte parce que pour yow sax daf la yokkal.
Non, xam nga laa jaay à perte. Su ma delluwaatee ci grossiste bi, dafa fekk li nga xamante ne fekkuma ko fa woon. Dégg nga li ma la wax? Dama ne la bi may jaay 400 boobu maa ngi jëndee 18 500. Léegi mu ne ma naa jaayee 410 te maa ngi ko jëndee 19 250.
Waaw, d'accord, mais ci stock bu bees bi ngay jëndi. Prix yu bees yi la.
Waaw, mais prix stock bi léegi dafay jeex léegi léegi. Bu jeexee léegi, su ma delluwaatee foofu la problème di am. Fii ba lundi mënul nekk ñàkk problème de samedi, dimanche ba lundi mënut a ñàkk problème ci ki nga xam ne amoon na stock, mais day jeex. Léegi nag bu jeexee, stock bu bees bi mooy prix yi ñu fixé. Bu ma delluwaatee ci grossiste bi, moom dootu même bu fekkoon dafa am sax stock, ancien stock, mun na ko yokk ci saa si. Su ko yokkoo ci saa si, man dañ maa jox benn marge de manœuvre boo xam ne mënu ma cee génn. Ma ñëwaat ci fixation des prix.
Non, foofu taxawal, parce que yow ni ñu lay imposer wàññi bi lundi, grossiste bi aussi noonu lañ koy imposer wàññi bi lundi ci tonnage bi.
Waaw, moo
Donc mënu la ko jaayee ci ancien prix boo xam ne da nga naan ah, man lii dama ko jaayee, du ma mën a wàññi kon.
Non, léegi fixation de prix yu bees yi.
Waaw.
Su ma demee, su ma ko fekkee ci grossiste bi.
Waaw.
Lañ ma sédd ci marge de manœuvre moo tuuti. Te biñ ma biñ ma.
Donc concrètement, yow wàññi bii ñu annoncé ci sa bénéfice lañ ko jëlee. Loolu nga yaakaar?
Non, mais loolu mooy li am.
D'accord, loolu laa, loolu depuis le début loolu laay laaj.
Non, loolu mooy li am.
Loolu moo tax yow mënoo ci ànd.
Non, en fait non, waaw, mënu ma cee ànd. Xam nga tax mënu ma cee ànd? De kii Cissé, depuis 1989 ba léegi. Xam nga ñaata lañ doon may ceeb ci tonne bi? 15 francs. Boobu xam nga ceeb ñaata la doon jar bi ñu gëstoo? 150. 150 francs, ñu may la 15 francs, muy 10 %. Depuis boobu ba léegi ñoo ngi maintenir marge boobu ñu naan 15 francs ci kilo, te instant bi actuellement ñu ngi ci 2024. Moo tax ma ne ñun amuñu ministre du commerce. Depuis boobu ba léegi amuñu, parce que ministre du commerce, il faut moo xam ne li ko war moom mooy xool commerçant bi fan la nekkoon auparavant ak fan la ko yóbbu. Depuis boobu ba léegi ministre des consommateurs nañu am, amuñu ministre bi nga xam ne moom moo mën a taxawu commerçant bi pour mu avancer. Après ñu ne dañoo bëgg am ay champion, ay champion fu ñu koy amee? Ay ñoom ñi di fi def seen Sénico, jamono ji ñu doon liggéey boobu liggéey neexoon na. Léegi ñaata boutique ñoo am ci quartier? Duñ jeex. Concurrence déloyale moo ngi fi am. Xamoo tax kan mooy grossiste, xamoo tax kuy détail. Ñu ne nañ defar commerce bi. Commerce fu mu baaxee, dañ jubbantiwaat commerce bu ñu bëggee mu avancer.
Léegi li ñu bëgg ci ne sax danañu jéggaani lu weesu boutique quartier yi ba def ay boutique témoin. Loolu lu yokk concurrence la ci yéen wala?
Waaw, xam nga Cissé. Sànq yaa ngi wax ne ndax ñun xam nañ Sonadis. Xam naa Sonadis, bon, on était des jeunes. Mais gëstu nañu, parce que boo jiitee association da ngay gëstu lu bëri. Waaye man benn rek, benn réponse rek laa am. Ci xawma kan ñan nañ ko nar a jox. Waaye nag Golbert Diagne dafa am wax ju am solo ju mu wax. Mu ne la culture est une chose, L'instruction est une autre chose, l'expérience est une base, la compétence est une finalité. Gis nga bu dikkee détaillants yi, compétence nañu am. Boo leen fi indilee keneen ku yéeyi ay kayit, nañ dem xool fay dañ jëm. Ñi dañoo tarbiyo, ñi dañoo mbapat. Bu fekkee dañoo bëgg rek prix yi ñu wàññeeku, même bu fekkee dañ koy def, man amoo problème, nañ def ay boutique témoin, mais nañ xool ñen nañ koy jox, parce que am na fii ay jeunes yoo xam ne ce sont des Sénégalais, depuis ba ñu commencé seen jàng ba fi ñu toll nii, état bi dara la leen defarul, naada du seen cursus, parce que ñoom ci daara nañ jóge, ñu jóge ci daara jàng yegg si ba créer seen bopp emploi, au moment où tous les états yi fi nekk yëpp, bi ñu commencé bi léegi dañoo échec ci emploi des jeunes. Pourquoi ces jeunes là ñu créer seen bopp emploi, ngeen ñëw ngeen war leen pousser, ngeen war leen booster, ngeen war leen avancer loo, ngeen damm seen tànk ba kañ?
Yow da nga yaakaar ni indi fii boutique témoin yooyu lu leen di concurrence, lu leen di yàqal la?
Loolu lañ ci jublu pour ñoom, ñun ñoo leen teree avancer. Tey nag commerce bi moo ñàkk baax, moo tax kenn du ci avancer.
Alassane.
Waaw, non, pour boutique de référence lu am solo la. Parce que Non, lu baax la, dafa war a am, état dafa war a présent.
C'est-à-dire lu baax la wala lu. Mais nan lay taxawee ak boutique yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoo nekk ci quartier yi, ñoo nekk ak nit ñi, di def sax nuñ koy waxee, di ubbi ay
Voilà.
Social.
bon, voilà, di def social ak yooyu.
Kaye.
Non, xam nga commerce moom social taxu kaa jóg. Nañ waxante dëgg. Commerce, ñi nekk ci commerce dañuy liggéey, dañuy ut xaalis, mais dafa fekk ne suñu économie moo am nu mu tëddee. Dañ déclaré ne dañ nekk ci régime libéralisé mais encadré par l'État. Mooy que état moo am politique des prix, mooy que bu marché bi déréglé, moom dafa war a jóg pour tegaat ko ci yoon, pour jubbantiwaat ko. Te boutique de référence yooyu nag daf ci am solo pour que mu ñun, man dama yàgg prôné pour que nit ñi mën a tegu ci yoon, bañ a wàcc yoon. État dafa war a présent par lan? Par l'acte. Parce que démb exemple bi leer na, transport bi transporteurs yi jël boo maraîcher boo xam ne suñu alal lañ ko tabaxee publiquement, mu nekk bien public, ñu jox privé pour ñu exploiter ko, ba pare ñuy noot askan bi. Li mu def, dafa dem jël Dakar Dem Dikk, régler problème bi. Noonu la war a nekk ci secteur yëpp, sur toute la chaîne de la valeur, mooy li ko dalee ba ci production bi.
Mais xëy na lu régler un cas concret la, mais xëy na du finalité sax pour ministre bi di remplacer benn Sénégalais par un autre Sénégalais.
Non, question de remplacer, parce que c'est la demande.
Finalité bi mooy fexe ba
Non, c'est la demande bi moo soxla loolu. Dañ nekk ci demande économique boo xam ne moo soxla loolu, dafa war a am. Man je prône que pour que ces boutiques de référence là mu am, mu nekk une réalité. On va non seulement. On va
Mais lan moo war a tax ñu yokk ay boutique te alors que boutique yi peut-être mat na, dañuy wax ni sax bari na? Parce que
Non, boutique, est-ce que bari na?
Bien sûr.
Ah.
Bien sûr.
Boutique gu koñ quand même, boutique gu koñ quand même def naa manqué wul ci dëkk bi.
Mais bitig koñ lu mu bari bari bari, lu mu bari bari bari.
Et en plus dañuy subir concurrence su grande surface yi nga xam ne bon, duñu tudd ki fi nekk, mais rey na boutique yi, petit commerce yu bëri quand même ah.
Non, xam nga il faut tamit nit ñi tamit comprendre ne commerce nekku ni si produit yëpp nga mën a amee bénéfice comme nu mu la neexee, comme ni nga ko bëggee.
Waaw, mais concrètement, boutique témoin.
Waaw. Mais boutique témoin, man je suis pour que ces boutiques témoins soient de un, on va créer de l'emploi, on va tamit non seulement def lu ñuy wax le pouvoir d'achat du consommateur. Xam nga tey jii nii consommateur bi lan mooy problème am? Mooy problème de pouvoir d'achat. Te pouvoir d'achat fu mu jógee mooy ci emploi. Tey boo xoolee tey kër goo dem tey, da ngay dem benn kër nga fekk fi lu toll ay 10 ba 20 personnes.
Mais Mën a def ratio boutique témoin boobu fu mu sampu, xëy na mu ngi concurrencer 10 yeneen boutique.
Xale yi ñoo fa ëpp.
Évidemment finalité bi mooy njëg yi mën a wàññeeku.
Non, mun Non, c'est pour réguler.
Il n'est pas dit que ña nga xam ne ni ñoom ñooy jaay boutique quartier yi dañoo yokk prix de telle sorte que dañ leen indil beneen boutique bu leen di concurrence pour nit ñi bàyyi leen dem foofu.
Non, pas concurrence Di concurrence.
Parce que finalité bi soo ko xoolee loolu la.
C'est la régulation.
Soo defee
La régulation est d'abord économique. C'est la régulation. Et li wàcce di nga dégg sax des fois état ne la réajustement prix laay def, des fois mu yokk ne damay def réajustement prix, des fois mu wàññi mu ne loolu la ñuy wax régulation, yokk ak wàññi, loolu muy régulation.
Mais est-ce que pertinent na sax lu xam ne jóge def depuis 30 ans? Xëy na bon, jamono day dox, ñu dellu ci loo xam ne ni moom la ñu xamoon, mais 30, 40 ans après delluwaat ci li nga xam ne nii peut-être moo fi nekkoon.
Mais xam nga tey lu
Parce que li taxoon doxul peut-être mu ngi fi ba léegi, te ba léegi mën naa tax du dox.
Non, xam nga suñu économie, xam nga économie day dem toll foo xamante ne libéralisme, bu ñu nee économie libéralisme bi dafay fekk nit ñi xam seen àq, seen yelleef yi, di respecter li yoon di tëral.
Mais bu ñu demee ba nga xamante ne dafa am défaillance, état dafa war a ñëw jug pour tegaat mbir mi si yoon, muy la régulation. Loolu dafa bokk si moyen de régulation. Tey man je suis pour que tey bi état bi bu nit ñi béyee ba pare, état ne kat lépp lu gars yi béy jaay leen ma ko, pour que mun a permettre nit industrie yi di transformer fii nii ñu mun a am matière première. Parce que dañu xool ne suñu matière première bi li si ëpp 48% dafay génn réew mi, 38% dafay yàq, 14% dong la ñuy parvient à transformer. Kon industrialisation bi ñu soxla pour mun a am souveraineté économique, matière première boobu problème la. Te pourtant à la base état dafay subventionné yooyu. Da ngay xool tey suñ ceeb bi dañ ko duñ réew bi ñu gën a jege, Mauritanie gii, dañ ko fay jaay suñ ceeb bi, te dañ koy subventionné 30, dañuy subventionné engrais bi, subventionné prix bi au 30 francs. Ba pare bu ñoree ñu dem Mauritanie jaay ko fa. Tey Mauritanie tey bu ñu bëggee napp si géej gi tey ñu tegal ñu seeni limite ne fii ngeen war a yem, lii ngeen war a def. Kon am na foo xam ne bu ñu fa tollee état dafa war a jël responsabilité, war na man état laa, ñëpp laa njaboote. Bu amee loo xam ne dafa déréglé, da ko war a tegaat si yoon bi. Mais nag on peut pas comprendre état di continuer di subventionner. Subventionner mënul wéy, yorul économie. Il faut que ñu fexe nit ñi am pouvoir d'achat, il faut que nit ñi am xëy, te loolu daf si bokk que création d'emploi bi mu permettre nit ñi am njëg gi. Boo amee njëg gi, njëg goo jëndee, bu produit bi disponible di nga am loo ko jëndee, mais boo amulee njëg gi, produit bi disponible mënoo ko jënd, beneen problème la.
Nan ngeen taxawee aussi, Aliou Ba, Association nationale des boutiquiers du Sénégal, ci xëy na perspective boobu? Est-ce que lu ñu leen di war a associer la perspective boutique témoin, Sonadis ak yeneen yëpp, est-ce que lu ñu leen mën a associer la, yéen ngeen nangu ni bokk ngeen ci? Dama xamul ndax borom boutique bi mooy nangu boutique am nekk boutique témoin, wala moom ci boppam bàyyi business am dem ci boutique témoin. Naka ngeen mën a nekkee ci dispositif boobu?
Cissé, en fait, en réalité.
Wala bu ngeen xajoowul aussi ak dispositif bi, nga wax ñu ko.
Waaw, boo xaw ma nag, xaw ma ñoom nan lañ lan ban façon, ban paramètre nan fan nañ koy dugal ak nan nañ koy defee. Mais xam nga, su ma taxawee ne nanguwuma loolu rek, dañ naan ah kii am na lu mu laxas, am na lu laxas ci ginnaaw.
Wala intérêt.
Wala intérêt la.
Am nga droit sax défendre sa intérêt.
Non, en fait man dama ne commerce bi moo baaxul. Nangu yu bëri na ay mots yu ñu fiy utiliser yoo xamante ne man nanguwuma ko. Est-ce que xam nga ne ces prix là, comment on peut dire un prix homologué après ñu naan le prix plancher? Xam nga la mooy prix homologué? Prix homologué mooy prix bi nga xamante ne mënoo jaay lu ko ëpp, mënoo jaay lu ko wees. Loolu mooy un prix homologué. Luñ ci jublu mooy dañuy fexe ba commerçant bi du ko jaay lu ko du wàcc pour bañ a rey beneen commerçant bi. Mais fii dañ naan le prix plancher, maanaam mën ngaa jaay lu ko gën a néew.
Bu la neexee.
Mais bul passé foofu.
Environnement favorable mën ngaa wàññi.
Waaw.
Waaye mënoo ko dépasser.
Waaw, léegi su fekkee man maak yow, yow yaa ëpp foo may amee, yow fi ngay jëndee ak man fi may jëndee bokkul, yaa ma ëpp doole.
Ngeen reyante seen biir.
Ngeen reyante seen biir, commerçant yi di ko nangu.
Da nga yaakaar dañ leen a ëffal yéen?
Non, mais loolu mooy li am. Man dama ne gars yi dañoo toppatoowul commerçant. Commerçant yi aussi il ñu yeewu xam ne ñii dañ leen di takk yéen ñëpp, rey leen, rendi leen, sànni leen, ngeen ne ñoo bañ, mais ñoom ñëpp tamit ñu mel ni ay dof di përëx përëxi ci biir marché bi. Lan mooy prix plancher? Si c'est lan mooy prix plancher? Prix homologué gën nañ koo am. Man suñ ma waxee naa jaayee 410.
Prix plancher mooy comme ci ñuy déglu ni ñuy fixé prix gerte gi.
Waaw.
Prix plancher la bii ngeen koy jaayee.
Waaw.
Nit daal war ko Bu la neexee nag.
wees. War ko génne lu gën a yées.
Prix homologué nag du amul wees, amul yées. Tu ne dois pas vendre plus ni moins. Le plus, c'est pour sécuriser les consommateurs. Le moins, c'est pour sécuriser le commerçant. Wallahi commerce fi mu jëm baaxul. Ñun moom, ñun doomi réew.
Commerce ban, détaillant wala wala d'une manière générale?
xam nga D'une manière.
Est-ce que yéen a grossiste yeeg importé yéen a bokk gaal gu ngeen nekk?
Parce que man li ma gën a metti mooy da ngay jékki-jékki nga gis kenn ku nga xamante ne moom mooy gérer industrie yi wala ba moo gérer importateur yi, mu ne macha Allah nangu nañ. Nangu nañ, fekk na ñu nekk bas à bas de l'échelle ñoo ngi dee. Ëffal ñoo ak askan bi parce que jàpp nañ ne ñi ci gën a ci bëri bëri ci ñun ay étranger nañ. Ñun dañoo def Sénégal bi yëpp, fooy génn fii tuuti boo fa demee ay Sénégalais nga fay nekk, ñoo nekk ci commerce bi. Waaye ñun dañoo warut a tekki dara ci commerce bi. Ñun dañoo war a waruñoo tekki dara ci réew mi.
Te ne distributeurs yi.
Ñu nekk le maillon le plus proche de la population bu gën a faible, boo xam ne moom lañu war a xool nuñ ko jàppale. Déedéet, duñ ko jàppale, dañ koy rendi, diaboliser ko ci commerce, ci askan bi. Prix yi yëpp diabolisation la, parce que jaay nañ lu ko gën a yées, parce que ñu ngi ko doon amee lu ko gën a yomb. Nañ indi ay magasin de témoin, mënuñu si dara parce que état la. Mais naa leen xamal benn mbir, des na tuuti doomi réew mi dinañ bàyyi commerce bi, ñu xool ñooñu fan lañ leen utalee ay emploi, dinañ dugg ci gaal gi di dee ji. Je suis désolé.
J'ai le cœur meurtri. Dama, en fait, c'est que dama am lu ma metti.
Est-ce que par exemple prix yi, bu fekkee ni mën naa nekk ci, waxuma magasin témoin parce que amagul, mais bu fekkee ni ci grande surface yi mun nañu ko appliquer, yombal nañu ko ñu koy appliquer, yéen c'est difficile ci structure unité économique yi ngeen am, ngeen topp leen ci prix yooyu.
Waaw, mais xam nga, grande surface yi, boo xoolee ñun li ñuy jaay di ko yombalal askan bi, ñoom duñ ko def. Fii amoo benn grande surface booy dem mu lay jaay quart de litre d'huile, genn wàll litre suukar.
Détail bi, le petit détail.
Ndeysaan, pourtant nañ ñu xool, nañ dugg Sénégal ñu xool, ñi si gën a bëri loolu la ñuy utiliser.
Walaat ay walaat ci diwlin.
Walaat genn wàll, walaat kaas. Loolu ana ban grande surface moo koy def? Wala léegi Sénégal dafa am ñi nga xam ne ñoom ñooy borom barke yi, ñoom mën nañ dugg ci grande surface yi. Ña nga xamante ne amuñu, jotuñu seen loxo niñ ko bëggee, ñooñu seen yoon new ci. Wala il faudra ñu am ay oto di dem ci grande surface yi. Gars yi dañu bàyyi caaxaan fii, c'est gars yi dañu bàyyi caaxaan ñiy def ni amul sens de, dañuy sonal seen bopp rek.
C'est qu'en réalité grande surface du luxe.
Alassane.
Il faut que nit ñi comprendre loolu. Grande surface, vente en détail moo ko gën a jóg. Fii la Sénégal lañ détourner esprit bi, mais grande surface dëgg dëgg lu ko tax a jóg mooy jege population bi, dimbale leen seen jëndum détail. Le micro c'est
Li tax jaay genn wàll libre suukar?
mais am na boo demee Auchan, ñoom détail yëpp la ñuy def, micro détail lépp la ñuy def.
Genn wàll libre suukar? Non, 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 Auchan amul loolu, amul genn wàll libre suukar.
Ah, ñun la ñu
Waaw, mais dëkk ya ñu sosoo.
Ay litre diwlin, ñun litre nii,
Dëkk mais dëkk ya ñu mais Alassane, mais
litre non, loolu non, loolu
genn wàll litre.
Alassane,
non,
Non, am na Alsan, am na ñu koy jënd.
Alassane, Alassane, dëkk ya ñu sosoo aussi, vraiment am nay mesures yoo xam ne dañ koy def pour bañ a rey commerce de détail bi, ah.
waaw. Waaw, commerce détail.
Xëy na fii la ñu préserver wul, parce que li ngay wax nii, bon, c'est un peu grave, parce que boo bëggee grande surface bi nekk ci micro de justement, loolu la ñu war a bañ.
Non.
Grande surface nekk ci micro détail bi nga xam ne boutique quartier bi ci la war a nekk.
Mais grande surface warul nekk luxe, grande surface du luxe.
Non, du luxe, mais warul nekk ci micro détail, mais grande surface mënul nekk ci nattal nit
Du luxe, du luxe, attention. Attache.
5 dërëmu suukar, mais
Non, 5 dërëm, xam nga 5 dërëm suuk juróom
waaw,
Dañ koy jënd, am na ñu koy jënd.
ay juróom
mais
Si c'est yow yaa ko kii Sow, yaay patron bi,
non.
waaw, mais Sow
Ma ban du ma patron, non.
yaa ko jënd.
grande surface, principe bi mooy bañ a nekk ci micro détail.
Waaw. Non, pas bu micro détail kenn.
Parce que bu nekkee ci, déedéet, bañ a yow yaa ne mu ngi ci micro détail.
Non, nous on fait de micro détail nañu def.
Non, ñoom dañuy def micro détail, dañuy détail.
Waaw, mais c'est loolu, mais loolu moo baaxul.
Non,
Micro détail kay dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñooy beneen structure économique bi.
non, xam nga non, xam nga grand, il faut ñu nangu benn affaire: grande surface du luxe. Luxe taxu kaa jóg.
Non, loolu waxatuñu ko, loolu moom waxuñu ko.
C'est pour servir les consommateurs le prix prêt.
Waa mais mën nañu structurer quand même grande surface.
Waaw, non, dañ ko si
Dafa am loo xam ne mooy wàllam. Grande surface bu demee ci micro détail, nekkatul grande surface.
dañ koy structuré. Non, dañ ko structuré. Tey fi ñu toll nii, grande surface yi, foo leen gis lu si ëpp, c'est plus de presque 1 kilomètre. Ak marché traditionnel ak marché direct.
Non, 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 yaa ngi déplacé problème yi, yaa ngi déplacé parce que problème li nga wax, parce que yow yaa wax ni dañuy def li ñii di def.
Non, am na fa détail, dañuy détail.
Waaw, mais loolu moo dul, waaw, mais xëy na loolu quand même, loolu la ñu war a njëkk réfléchir tamit.
Pourtant non, pourtant seen mission principale, c'est pour le détail.
Waaye léegi xam nga
Il faut nit ñi xam loolu, seen mission principale, c'est pour le détail.
Waaw, mais détail ak micro détail bokkul aussi, ah.
Aha, bokkul, voilà.
Attention, détail
Ah,
Détail ak micro détail, c'est pas la même chose.
ak micro détail bokkul.
waaw.
Détail ak micro détail bokkul.
Aha, waaw, sëy wala sac.
Détail mooy ki yor carton wu suukar. Micro détail mooy ki lay jaay ñaari bekk suukar.
Mais micro détail, ñun
Déedéet, déedéet,
Merci beaucoup.
non, ñaari bekk suukar kenn jëndalu fi bekk ñaari bekk suukar.
détail ak si, mais
Yal nañu si Yàlla musal.
Neel yow jëndoo, neel yow jëndoo.
yow mi yaa nekk ci luxe nag.
Ya ñaari bekk suukar, yal nañu si Yàlla musal.
Non, ñii dugguñ ci dëkk bi.
Yow mi yaa nekk ci luxe nag.
Ña non, ñaari, non non, ñaari bekk
Boo duggee dëkk bi fii, nit ñaa ngi jënd 5 bekk suukar di ko
Mais bien sûr,
suukar nañ
ataaya de.
bien sûr, bien sûr.
nañ ñaan Yàlla génne ñu si ay ñaari bekk suukar, ay
Non, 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 yow mi yaa nekk ci luxe nag.
Am nga Cissé, fi
suukar juróom.
Oui.
nga laal foofu, fi nga laal ne ñun ci micro détail bi.
Yal nañu si Yàlla musal.
Xanaa amoo loolu moo tax ñun mënuñoo jubóog ñoom ci prix yi, parce que dañuy jël prix détail alors que micro détail nañuy def.
Yow gaa yi ngi jënd 5 dërëm suukar di ko def ci fonde bi
Mais xam nga,
Xala Cissé,
nga naan lan.
mais dafa mais fonde yi dañ koy jaay ak suukar de.
Yow Alassane, yow.
ah
Fonde yi ak suukar lañ koy jaayee.
Non, mais Alassane, yow xamoo fonde. Bon, on
Kan man
non, Alassane,
passe.
fonde laay dundee.
Aliou, Aliou, vas-y, on va
ñii ay ñii, gis nga,
Aliou
conclure malheureusement.
waaw, en fait Cissé,
ba
Waaw.
li nga wax rek, gis nga micro détail bi, soo koy jox prix da ngay sóoraale micro détail lay def, parce que dafa am ay charges supplémentaires yu may am. Li moo tax duñ jubóog gars yi seen fixation de prix. Dañ leen wax ne leen l'importateur moom par tonnage lay jaay, le grossiste par bidon lay jaay, amul benn risque, day ñëw rek jaay ko. Ñun dañuy jël saaku suukar bi di ko détail. Soo koy détail nag, dafa am ay marge yooyu pertaat, dafa am ay risques yu ci am. Waaw, defal naa, defal naa, defal naa.
Non, bu gagné beaucoup plus ci micro détail bi.
Non, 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 duñ ko gagner de plus. Waaw, su fekkee waaw, non, mais ma expliquer la.
Non, bu gagné beaucoup beaucoup plus ci micro, parce que suukar 100 francs bi ngay jaay ñoo, attends, Man j'ai fait le commerce.
Mais expliquer la. Non, tu fais le commerce,
Jusqu'à
Mais am na aussi parce que
mais
présent j'ai fait le commerce.
man léeg-léeg
fii da nga fay taxaw comme
Le 100 francs, non xoolal.
nga mais léeg-léeg ay bekk suukar yoo xam di nga ko perte quand même.
Non, bekk suukar kenn jëndatul
Non, am na
Non, su ma mayoon
bekk, kenn jëndatul bekk suukar.
évidemment. Waaye déet, waaye Alassane, bul wax loolu yow
ma leeral ko.
Suukar 100 francs, déglu rek, dañuy jaay suukar 100 francs, jaay fukki
waaye yow gaa ngi
Ah, ñun ñoo koy jaay.
dërëm, ils gagnent en plus que ça.
Waaye ñun ñoo koy jaay, ñun ñoo
te ndax yow 25 sax gaa ngi koy
Yéen
koy jaay.
jënd.
a koy jaay, yéen daal.
Mais gars yi yaa grande surface jaay ñu 100 francs suukar. Sànq loolu nga bañoon léegi-léegi pour wax ne la ñoom defuñu micro détail, ñoom détail nañuy def.
Mais loolu vous gagnez plus que ça, da ngeen ci gagné bu baax a baax.
Waaw, mais yow la nga bëgg ñu perte.
Non, foofu amul pertement, perte leen ci.
Waaw, da nga war a waaw, mais ma wax rek da nga may
Ce micro détail boobu noonu ngeen di wax noonu, vous gagnez plus si par rapport à cette marge bu ñu leen prévoir.
Non, on gagne, mais non, du marge bii de.
Si marge bi dama ne la suukar ñun xam nañ, xam naa bu baax, xam nañ nekk suukar te léegi kenn autorisé wu leen ngeen jaay micro détail, te
Marge bii nii bii.
Ok.
pourtant da ngeen koy def
Kan moo kenn autorisé wu ñu def micro détail?
micro détail bi par kilo.
Non, mais ñun tere wu ñuy def micro détail.
Non, kenn autorisé wu leen ko de.
Non, da nga ne xam nga fi ne nii ah
Malheureusement,
Micro détail bi kenn autorisé leen ko
dama
on va être obligé de conclure.
de. Da ngeen koy def, gars yi bàyyi leen, gars yi bàyyi leen ko parce que
Bon, en tout état de
ah, amuñ droit def loolu.
population bi soxla na ngeen ko.
cause, en tout état de
Mais vous
Amuñ droit def loolu.
cause, Alassane,
gagnez
Yow li nga wax ni foo ko
excusez-moi,
en plus que ça.
teg? Yow si sa soo foo teg lii xam ban xam-xam la nii?
Alassane, Aliou, Aliou, attends.
Kenn dañ ñoo tere jaay micro détail nga wax.
Ban xam dama ne leen kenn autorisé wu leen ngeen jaay micro détail, mais vous
Non, da nga naan kenn fixé wul loolu, da nga naan kenn fixé wul prix boobu.
mais autorisé wu leen ko par kilo lañ fixé, genn wàll libre amul si station genn wàll libre amu si, suukar 100 francs amu si, juróomi dërëm amu si, vous gagnez plus que ça.
Mais liñ fixé mooy waaw, mais liñ fixé wul. Waaw, kenn mais am nañ droit jaay ko. Non, am nañ droit jaay ko wala amuñ droit jaay ko? Non, dama ne waaw, am nañ droit jaay ko. Non, da nga léegi amoo droit jaay ko, man loolu moo ma jaaxal.
Dama ne kenn autorisé wu leen ngeen jaay ko, mais yéen
Non, luñ la
Merci beaucoup. En
a ngi koy def pour vous
autorisé wul kay
tout état de cause,
arranger les
amoo droit. Non,
dinañu xool lundi.
consommateurs.
mais Sow daal mii daal.
Non, parce que da ngeen arranger consommateur, ñu nangul leen ko, mais vous
Alassane, merci beaucoup. Merci beaucoup, Alassane.
Non, ah non, du waaw, mais
gagnez plus, il faut accepter cela.
Merci beaucoup, Alassane.
non, kenn terewuñu jaay ko.
Merci beaucoup, Alassane, président du Forum des jeunes consommateurs. Aliou Ba, membre de l'Association nationale des boutiquiers du Sénégal. Toujours est-il que li ministre bi dogal à travers le Conseil national de la consommation mooy prix yi ñu joxe te ñu fàttali leen ko sànq, fàttali rek ceeb bi 400 francs le kilo, 410 le kilo à Dakar évidemment, ak l'huile, on est à combien? 1000 francs. Ok.
Mais
Le sucre 600, oui. D'ailleurs CSS mu ngi doon wax ni sax ñoom 625 la ñu proposé woon.
waa CSS ñoom 625 mais xam nga sama problème fan la nekk, mooy l'harmonisation des prix, parce que man mënuma nangu ba léegi Sénégal ak région yi.
Oui, très rapidement. Pour entre Dakar ak région.
Région yi di gën a seexlu toujours waa Dakar.
Waaw, c'est vrai. Évidemment.
Loolu ba léegi mënuma ko nangu te loolu dañ ko war a régler.
Merci beaucoup, jërëjëf. Lundi dinañu dugg ci marché bi ñun tamit xool naka la prix yi demee. Xam naa sa boutique la ñuy ñëw sax, Aliou Ba.
Thiès, Thiès la de, Thiès.
Ba tey am nañ fa correspondant. Non.
Non, moom nante la bu gaa yi dina nangu.
Boutique yi la, mais réseau de boutique la, macha Allah, Yàlla na yokk aussi. Je pense que c'est ça l'intérêt aussi. Merci beaucoup de nous avoir suivis. Bëggoon nañu vraiment ministère, xam naa jot moo leen ko mayul nag. Ah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, mais amoon nañu yéene bokk ci waxtaan wi. Xam naa ni suite Conseil national de la consommation bi ak réglage yi ñu ci war a def yëpp moo leen mayul temps pour ñu toog fii, mais du ñàkk dinañ def suivi bi ak ñoom. Jërëjëf. 18h, le journal Jean-Paul Ndour. Merci.
Publicité sur RFM.